Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi siyaare bokk yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, di baalu àq ñëpp, di leen baal àq, ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal. Di jéggalu nag ci coono yi ak jataay yu yàgg yi, waaye gëm nañ ne Alxuraan jar na ko. Di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi Seex Xamsatu Mbàkke Suhaybu mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuuba ci jataay bii, te doomam Seex Abdul Ahad ak kilifa yu mag yi àndal teewal ko fi te mate ko sëkk. Muy koo xam ne ñépp xam na ne bis bii bisam la. Di siyaar itam sunu kilifay bopp yi, te mooy njabootu Maam Njaga Fatim Njaay, ma cay jiital Sëriñ Cheikh Diagne, donte le ay kilifaam la fi nekkal, ndax tey bis bii bisam la. Defe naa kon ñoom danañ ko ko bàyyee. Te dañoo wax ne jëmm ju ne kam teewal ab attem lay am, kon day mel ne kon Sëriñ Mut Jaañ moo fi toog. Moo tax kon ziar bi ci yow lañ koy teg, jàllal nag ci sa kilifay bopp yi fi nekk yépp te doon njabootu Maam Njaga Fatim Jaañ, muy bàyyi Sëriñ Mor Jaañ, sama turandoo, di Sëriñ Njaga Jaañ al imam al muxtaar, yàlla na ko Yàlla yàggal. Waaye itam Sëriñ Amar Jaañ, sunu wayjur, sunu wasila, ak mbooleem askanu Maam Njaga Fatim yépp, ndax bañu guddal. Ñu wëlbatiku nag di siyaare ak a nuyu monsieur le maire Mansour Sour mi nga xam ne tey ci wàllu administration moo nekk ca bopp ba. Su ñu ko nuyoo rek, nuyoo waa nan mboolem kilifa aada yépp ak mboolem délégation bi nga xam ne ànd na ak moom, muy délégation bu ko mat a sëkk. Ñu gis seen taxawaay ci dëkk bi, saa bu lu mel ni amee, itte ji ñu koy jox ak taxawaay ba, bàyyi nañ ci xel bu baax a baax a baax. Sëñ bi nee na xolam sedd na. Di nuyu monsieur Alla Thiam, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla ndono li mu jëlee ci way juróom ba, ànd ko ay kilifaam ak i bokkam te am ci yéene, Yàlla na ko Yàlla taxaw ba mu àggale ko. Waaye di ndokkeel sunu wayjur Baye Ndiaga Diop, mooy ñi ko njëkk wax waxee, nga xam ne kenn ku ne xam na ne ci kër gi moom dafay nekk jëwriñ, ndax daara ji sànke yi ñu fi def, su fekkente ne am nañ fi du song ko, Yàlla ak moom la. Booba ma nga Louga, duggagul sax ci yii nii, fekk plan bii ma defaat maa ngi ko defar 2006 ngir amoon yéene ci Alxuraan. Kenn xamu ko nag, ma denc ko. Mu nekk Louga woo ma, nee man biig dama tëdd, dama toog toog mënumaa nelaw, ma yëg na daara Sëñ Mbay Jaañ ji ñun dañ ko war a taxaw, te man am naa ay relation xam yoo xam gëm naa ne su ma ci taxawee dana ko defar. Dama bëgg nga wutal ma plan boo xam ne day dëpp ak jamono. Damay seet rek, ma ne ko saa boo ñëwee Njaañ na nga fi ñëw. Mu ne ma gannaaw suba dinaa ñëw Njaañ. Ba mu ñëwee la fi agsi, ma yëkkati plan ba jox ko. Mu ne ma lii di kiimaan la. Ma ne ko waaw, ndax lii ba ma ko fàggu ba denc ko daa yàgg, yaa ko njëkk a tudd. Waaye damaa xamoon ne yéene laa ci amoon, yéene jooju dama dul ñëpp ñoo ko bokk. Gannaaw sa xel daj na ko nag, loo ci man duma la ko iñaane. Moo njëkk a téye plan bi. Moo tax suñu masaan di wax, dama ne man Baye Ndiaga Diop du me lii moo ma boole ak moom, dañoo bokk ab tool, mu doon ci sama jawriñ ba Yàlla def tey naar yooyu ñu tax mu agsi fii. Kon su toogee ci jotaay boobu, Dana ko doole njëkkal lool, xamal ne ko si yéene jooju, incha Allah Yàlla dana ko àggale. Nuy sant it nag mbooleem délégation ay kilifa yi nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi fiy ñëw. Sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp. Gis nañ fi njaboot Cheikh Aljuma Ba, gis nañ fi itam délégation monsieur le maire Talib Bouye, gis nañ fi njabootu sëñ Cheikh Seck Mba Seck doon wëlëru sëñ Bay Jaay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donte le rek dañoo ñëw, xataay bi am ñu wàcc ñu jàll, sëñ bi nee na woon na nga leen tudd. Di sant nag mbooleem bokki Njaañ yépp, ndax bañ a guddal. Sëñ bi nee na mi ngi sant mbooleem bokki Njaañ yi, di sant itam kóllëre yi, ndax fu ne tey ji nit jóge ne fa ñëw te bis bi rek yëkkati la. Di sant it ñi nga xam ne seen jëf ci alxuraan ci dëkk bi ñëpp ràññee nañ ko, tuddoon nañ leen, waaye sëñ bi dana amal cantu boppam ba tax na su ma jëlee kàddoom faaw ma tuddaat leen. Te ka ci njëkk mooy taxawu ndongo daara yi. Ñëpp gis nañ seen taxawaay ci alxuraan. Kon képp ku ca mën a bokk na nga ca bokk, ku ca mën a jëf na nga ca jëf, ndax lan yor ci alxuraan képp lañ koy dellu. Sëñ bi naan waa daara ji sant na leen, ni leen daara yëpp sant. Ka ca toppaat mooy soxna Jaw ak mboolem soxna yi mu àndal ak góor Yàlla yi. Gis nañ liggéey bi ñuy liggéey ci alxuraan. Daara ju ci nekk saabu yenn la jox ak eau de javel, balaa jeex ñu indiwaat leen yeneen. Te 14 daara mi ngi ci daara, mi ngi ci dëkk. Te bii may wax daara yëpp xam nañ benn daara bu ñu fóot manqué saabu amul. Te loolu ñoo waa Njaañ képp ñoo ko ànd. Kon sëñ bi nee na ñooñu bis bi bisub daara bu ñëwee war nañ leen ta tudd ba ñëpp xam ne. Nee na ñi ngi sant nag soxna yi nga xam ne ñoo jaayanteeg donga yi. Benn donga tilimatu, ñooy ñëw jël yére yi fóot ko ba mu set, weer ko ba mu wow lemp, ñëw kenn ko ñu joxaat la sa mbubb. Kon xam na ne daara soppi ko na de. Bo ku wedd laa yal suñu mag ñi. Kon loolu tawfiix la joo xam ne bu ko Njaañ amee, daara am ko, suñu ñëwee ba ci suñu bés faaw ñu waxtaane ko ba ñi fi ñëw xam ne xaw ma fu daara tumurankee, waaye du dëkku Maam Njaga Fatim bii. Te loolu yéen waa Njaañ nag yéen la, seen jëf la. Nuy sant itam, te loolu mu wax ci daara ji it nag, na ngeen xam ne daara yëpp am nañ ko. Dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal ci koñ bi ak ñoo jàppale daara ji. Kon waa Njaañ, yàlla na ngeen gudd fan. Ndax gone goo xamante ne way juróom du ko andi ci daara, nga ne sëñ bi jox ma ko moo féete ak moom doon ndey daara, naa koy añalal di ko leeral ba mujj xale boobee sa kër moo koy dàqal kër baayam. Am na ci njariñ. Li tax kon sëñ Amar ak sëñ Njaga lii ngeen dégg ñu koy wax ne donga yi fi ñëw téere yi lépp ñoom la war, wax nañ dëgg de, waaye nee leen wóor na waa Njaañ itam nag gàddul nañ leen ko ba woyof na ci ñoom. Kon loolu ñoo ngi koy seedeel mbooloo mépp. Kon taxawaay boobee sëñ bi nee na yàlla na ko Yàlla yàggal. Gannaaw bu cant yeeg ngërëm yi jàllee nag, dañuy dellu si nag ci ñi nga xam ne bis bii nii bisub lislaam la, bisub diine la. Loolu kon jullit ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax tey jullit ñëpp feeñ nañ ci. Ku gis jataay bii ak teewaay bi ak toogaay yi yàgg yi ak sunu mag ñi nga xam ne ñu ci bari wéruñu ak ni mu leen ko jaarale, kon dana xam ne diine lu ci waay daj jar na ko. Moo tax bis bi bu ñëwee doon alxuraan, bisu alxuraan doon bisub diine, dañuy bëgg ñu xool koo xam ne ak dundam wala pëstéef wala bëgg-bëggam lépp ci alxuraan la ko jeexal, ñu tudd ko bis booba, ndax mu nekk ab jàngat ak royukaay ci ñun ñi nga xam ne ay doomi daara lañ, ngir ëllëg ñu mën a defal lislaam daal loo xam ne tur yu mel ne ñoom noonu doon ko am, ndax tur wu ne day wuyu borom. Waaye defe naa ne buñ nee bis bi sëñ Amar, sëñ Amsatu Mbàkke lañ ko tuddee, wala sëñ Mut Jaañ Daara Kaamil, kenn dana lu tax. Kon sëñ Amar nee na tur yi fi mas jaar yëpp xolam sedd na ci, ndax tur wu mu xool ba tudd ko rek am na jëf ak sabab su tax ñu ne nañ ko tuddee diw.
Waaye nee na turi tey jii de neex na ko lool. Waaye li muy neex neex nag, maa ngi koy seedeel ne ñi ngi ko tudde, man damaa jàpp ne ñoom la gën a neex, ndax man maay ndaw moom yonoon ci ñoom. Serigne Cheikh Diagne laa njëkk a dem fekk ko daara kaamil. Ba ma ko waxee ba àggal, xaal la ko def ne ma loo ma sa wax lii moom ma ko dàqal, yéen li ngeen def sax xamu leen ko. Ba mu ko jógee na mu ko jëlee xotowaat yam koy def yëpp maa ngi koy yëg, ma yëg ne ndekete kat. Waaye loolu man la ma cay jàngat mooy rek mooy li ma leen waxoon léegi. Kon ñun li ñu ko war a jàngat mooy kon ñoom seen way jur wa moo toll ci ñoom noonu, waaye lii ñu fa duppee ko loolu it moo toll ci ñoom noonu, ndax xam na loolu dong moo doon bëggam, loolu dong moo doon ak dundam. Kon tey buñ ko ci fàttali ko, buñ ci taxawee nii, xam nañ liñ doon, mais xam nañ liñ leen jox. Ba ma fa jógee ci suñu am suñu Mbàkke laa dem, am na ba ma fay dem ñi ma àndoon ñu ngi keroog ba ma ko waxee daf ne ma sëñ mu Jaañ moom mi ngeen ma mbooloo leen moom képp bu ngeen ko tuddoon bis bi doy na sëkk, waaye boole gi ngeen ko boole moom nag neex na ba fekk fàttali ma kóllëre ak sëñ mu Jaañ ak mu doon dundee. Waaye bis boobu suñ ci àggee lu ngeen ci bëgg wax leen moom ma def, bu ngeen bëggee ma ñëw ma ñëw, lu ngeen bëgg ma def ma def. Man nag ah danaa ko wax noonu si ama waaye sëñ ñëw moom du yow moom kay yebalal ñu délégation. Dañoo bëgg nga xam rek ne di xam naa xa ñi ko xalaat duñ ci nga bëgg dañoo bëgg nga xam ne xam nañ ni nga toll ci ñoom, xam nañ itam li nga yelloo. Wax naa ko léegi sëñ Cheikh, sëñ Mujjaay ak sëñ Amsa, alxuraan ak sëñ Bamba képp la yelloo, te lam waxoon it def na ko. Ba barki démb am si njàng dafa ne sëñ bi nee na ndax da ngeen bëgg mu ñëw, man ko nekk sëñ Amar nee na ñëw moom jégal nañ ko, waaye ñëw na ndax doomam moo ñëw, ñi gën a fonk la yebal. Kon loolu faaw ñu seede ko bañ xam ne xam na li ngeen doon def rafet na, waaye nag ni ngeen ko defaloon itam yelloo nañ ko, waaye delloowaat nañ leen lu gën a mat. Wallaahi na xasim sëñ Cheikh Diagne mii séntu mu ngoon mu ñëw, ndax xam naa tolluwaayam, te wax dëgg yàlla ñi mu àndal kenn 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 ku fi teewoon mu doy, ndax yéexee ci àdduna bari la, waaye tax mu jóg. Kon su jógee ngir lii xam na ne ñor na ko. Kon sëñ Cheikh taxawaay bi yàlla na yàgg, yéene sëñ Mujjaan ci yow yàlla na àgg. Man nag diggante boobu am naa ko sama kàddu bopp, sëñ bi dafa ma koy jéggal ma doxale ko fi, ndax damay wax ne daara jii nii dëgg la de, daara yi sëñ Mbay Jaañ la, loolu moom xam nañ ko. Waaye nag defe naa ne sëñ Mujjaan sëñ Amsa seen loxo sax na ci sàpp de, waaw sax na ci sàpp. Kon suñu demee nag ba loolu sëñ Mbay njaw sëñ Mbay Jaañ faatu delluwaat leen ko ci ñoom, man daf may neex, ndax man mii sëñ Mujjaan képp laay puukareew, loolu moom wàññeen xam nañ, waaye sëñ Amsa képp laay damoo it nag.
Ko sant ñëpp ko gërëm ñëpp ko bàyyi.
Sirise di ko bokk Baye Modou Diagne bañ may fab di ko yëg, man fàttali mu ko ndax xaw ma dara boobu. Waaye bi mu jëlee sama fii ci Njaañ ñëw ma ko yàlla bind, kon kooku naxu ma. Sëñ am satu itam man ma am tawféex dem fekk ko fa, ndax nee naa ko loolu sama tawféex la, man damaa ñëw ba dem nga doog fee ñëw, ndax man dama doon root rek, boo feesee da ngay, ndax am na ñu fi juróom dañu fa moom. Moom naa fay nekk it lu am chance yàlla xiir na ci man, ndax nekk na waroon naa fa ak ñeneen, kon loolu sama tawféex la. Defe naa diggante sëñ Modou Diagne ak sëñ Amsatu nag ku fa gimmee noo mel du kim tam, maanaam man moo tax damay bu ma nit ñi tagg ko yéeg, man damaa jàpp ni damaa yowfus, ndax na ma war a mel mënu ma, ndax ñooñu comme noppi ci yow kim tam ëpp nga war doon. Sëñ mu Jaañ yeewu ma ne boo demee sa daaraay maam joojee damaa bëgg nga yor ko dundal ko, ndax danga ko def? Man ma waaw, man boo ko defee barke dana la ci fekk de, bu ne mën naa ci jeex ci saalam boobu la ma ko doon wax. Kon kooka fii ba muy ñu sanc daara jii, sëñ mu Jaañ fekk na ma fi, sëñ am sa fi kanam, sëñ am sa fii 97 lañ ko sant, 98 la sëñ am sa ñëw. Ba fii ñëw bâtiment bi képp moo fa nekk, ci weer ndaay wi la toogoon.
Daal ne ma lii de xanaa mooy aaya bii sëñ bi waxoon la wax, wallazina aamanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi iimaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum, mooy lii. Daal lii ab denc la bu na fi denc noonu rek. Ndax moo tax ñi ci sëñ bi jote yomboon na. Mu daal cay wax la mu cay wax. Kon kooku yàgg na ma gunge. Sëñ mu jaañ fekk na ma fii boobu néegi ñax bee képp moo fa nekk, mbaaram fekk sàkkat mu nekk laa daan jànge, mu ñëw ñaan ci. Daan na ma ah joor gu neex, joor gu neex si jotu gi. Kon ñooñee suñu demee ba tey jii daara ji toll fii, sëñ Cheikh Diagne mii nga xam ne lépp ci kanam laa ko defee, ma ànd ak ñi nga xam ñii moom mooy ñi ma xam ndax ñoo ma yar, ñëw fekkaat ñu ne fii maa ko sëñ Xaadim Ndiaye, maa ko seen jotaay bi li tax mu neex ma sahaada la day seede, ndax ba ma fay jógee la ma fa jëlee woon ak bi ngeen ñëwee fi li ngeen fekk da ngeen am lu ngeen ci jàngate, ndax mboolem ñi fi ñi waral ñëpp ci gan seen gannaaw la amee. Kon yéen da mel ne kon lii suñu doon du ko def ngir yéen suñu Mujjaay ak suñu am sa ñëw seede si ne seen ndaw la kat, la ngeen yónni woon kat, la ngeen ko yónnoon ma ngi koy góorgóorlu. Kon defe naa ne bis bi bu jàllee ñu doxaat ci kanam, defe naa leneen mën naa xew. Kon sëñ Modou Diagne yàlla nañu ko yàlla fayal, sëñ Modou Diagne yàlla nañu ko yàlla fayal, waaye sëñ Amsatou Mbacké yàlla na fi yàgg ci wér. Bis bu ne dama ko nag sëñ bi yow sa jaan wàcc na, man maa des. Moom dafa ma bëgg dimbali ba nu ne soññe na ma ko. Wax naa ko bis mun ma sëñ Mor Diagne yow xamoo ne sag egg nekkul ci say jëf, yaa ngi mel ni ku dugg ci oto ñuy daal booy nelaw da nga àgg, booy fo da nga àgg, boo doxee da nga àgg. Noo saa ñaanal may dox rek nag, wallahi la ma saa ñaanal may dox rek. Kon ñooñu bu seen bis ñëwee nii nu ma mën def wax ci man sama waxi bopp, donte nit ñi xam nañ ko it nag, bañ xam ne ñoom ñii kat yëmalu ma leen kenn, fàttu ma leen ci sama dara, dama mu kenn ku dul ñoom itam. Loolu moom maa ngi leen koy seedeel. Moo tax li ngeen di tabja tabja ak li ngeen sonn sonn, man di ngeen toog ba ci sama kanam bokk yii ma wax ngeen ñu dégg. Wallaahi naa si adduna bi lu ma ci am maa ngeen ñoo koy bokk, ndax ñii ñoo ma jur, waaye yéen yéen ma defar. Kon ñoom yaakaar yi amoon ci yéen tasut. Kon sama yéen ci ma ci yéen itam yàlla na ma. Sëñ Cheikh sama xol seet na guy, sëñ Ibrahima sant nañ wér a wér a wér. Sëñ bi nag moom diggante sëñ bi ñu jox man mënu ma ko wax, mënu ma ko wax, waaye ak isaaratu takk yi, ndax su ma ci doon wax ba gudd ba bët set du jeex, du jeex. Kon wax naa leen léegi fi ñu tàmbale woon nag sëriñ, te am na ci loolu mu ne ko du ma nee naa leen du ma ci àgg ak yéen. Ba ma koy wax damaa defoon daf may soññ bëgg ma góorgóorlu, waaye bi sama bët tegee laa xam ne moom kat ndeke booba fa mu nekk ak fa ma nekk dafa sori. Moo sax si am sa jullit yëpp ko war a ñaan, wallahi lancé ak ko mat, ak ko mat, ndax Sëriñ Tuubaa dafa amul ci àdduna lu may alxuraan ak xasida, te ak dundam weesuwul ñaar yooyu. Sëñ mu jaay itam ak dundam weesuwul ñaar, moo tax ñu mën a ànd. Daan doon naa nekk barki démb ku ma doon waxal kilifa gu mag, ma di ko nettali sëñ Modou Diagne ba ne ko moom keroog bi mu faatoo wàccu liggéey sëñ Saliou, sëñ Moussa Saliou lay ba maanaam seetlu sa gàtt sam seet rek doy na sëkk ci moom, ndax dafa xam ne sëñ Modou Diagne de aw bayit la ci xasida, waaye ab aaya la ci alxuraan. Dafa ko doon waxee ay mbàkk mbàkk nga di ay fóol te kenn weddu ko, ndax képp koo xam ne jëf na ci alxuraan loo xam ne képp ku nekk environnement Touba boobu yi jéem ci alxuraan, bu ne sëñ Modou Diagne doone man, bu ne sëñ Modou Diagne daal tamit xam naa ko doon nga ci teg. Képp ku yëngu ci xasida itam bu ne sëñ Modou Diagne daal tamit doone man, te ay jëf moo ko jox. Kon kooku bis bii nii suñ ko tuppee bu ci li mu doon ci man ak li mu doon ci sëñ Bay lépp ak li mu doon ci ñun, bu ko doon toon it, maanaam bu suñ toon Jaañ bokkul njëg fa doon li mu doon ci ñun it, yàlla ñu jox ko bis bi ndax jëf jooju. Sëñ am sa ñii itam buñ séqatoon li ñu séq ñu jaar fu mu jaar mu dimbali ma ni ma dimbalee itam taxawaayam ci alxuraan xasida, defe naa ne kon buñ ko tuddee bis alxuraan mérité woon na ko.
Waaye nag ndokk Mbàkke li ma leen waxoon, li ma neex ci moom dafa mën waayam. Si am lim rawee ñëpp mooy mën nit, ndax yëgam ak itteem léegi nekk loolu waa Ndiaye xam nañ ko baax te jàpp nañ te incha Allah kanam lay jëm te wàññi. Kon ñu ngi jégalu bu baax ndax loolu moom ñi ci des moom ñoom ñoo bokk lii. Ñoo wax ji ñu doon wax ci sëñ bi Diagne ak sëñ Amsa, ñoo ko waa kër sëñ Paate waa kër ñoo ko bokk. Moo tax ma xaabaabal ci ñoom te suñ moom mayoon it ma dem ci ba suba ndax du ma ci doyal. Kon sëñ bi nee na li tax itam ñu ne nañ ci fàttaliku ñetti ñii ab tàmbali la, ñaanal leen ci Yàlla. Wax nañ ne ñoom ñett ñooñu ak sëñ mu daan daara tamit kenn ku ne daara jàng na juróom-ñaari kaamil dafa la ko addi Sëñ Tuubaa fa nga nekk. Loolu seen diggante ak ñoom la. Teraanga yi ñu yëkkat jox seen njaboot ñu koy fàttali ko nag, loolu seen diggante ak njaboot bi la. Liñ ci jublu mooy wa kullu xisbin bima ladayhim farihun. Mbooloo moo gis lañ am la ñuy bëgg. Kon daara ji ñooñu dañoo bokk ci kàngam yi nga xam ne daara ji da leen a amoon, ñu am fu ñu jaar ak daara ji, am fu ñu féete daara ji, te loolu daara ji du ko fàtte. Waaye nag seen diggante ak sëñ Mbay Jaañ itam nag amoon ab taxawaay loo xam ne ñoom njaboot gi fi nekk xam nañ ko, te ñoom ñoo ñi kenn ku ci nekk ba nga fa jógee alxuraan jooju ji sëñ bi ànd ak yow moom nga doon dund, sa njaboot te leen nargan daara ji yaa ngi koy taxaw. Ñu ne kon nan tàmbali at mu dikkati ñu tànn ca ñooñee ñoo xam ne dañ leen di fàttaliku, ñaanal leen Yàlla ba seen njaboot xam ne dañoo nekk ci daara ji taxaw daara ji, waaye nun ak ñoom ñoo ko bokk. Kon loolu moo waral lii ñu leen def. Waaye sëñ bi nee na kontaan na ndax ba mu ko defee ñoom ñëpp xam jën def nañ ko seen yëfi bopp, te def naa bi ñu ñëwee feeñ na ci. Loolu rek lañ ci bëggoon ngeen xam ne bis bi seen bis la, ñoo ko bokk. Ñañ àggul ñoom it sax bu ñu àggee ñoom it ñu xam ne noonu rek lay demee, ndax lu ñëpp bokk da nga koy doxalee noo xam ne kenn ku ci nekk dana xam ne lii doon na ci dara. Waaye ku nekk daara si Mbay Jaañ ña ngay def si alxuraan, ña ngay ñaanal bàyyi boole la ji bàyyi ngañ kenn doon lu taxat. Kon ñaan yooyu Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke alxuraan. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant itam ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy waa HK TV ak waa DKN, di ay xale yoo xam ne ay dongay daara lañu, waaye nag ñi ngi def seen taxawaay ci lépp loo xam ne événement la bu am ci daara ak ci leneen, ñu di ko jël ba nga xam ne duñ soxla di wuti ñeneen nit di leen fay. Loolu lu am solo la, ndax ñoom alxuraan lañ leen jàngaloon, waaye lii moom seen njàmbaar bopp moo leen ci yóbbu, te am nañ ci dimension bu kawe nag, yal nañ ci Yàlla àggale. Ñi ngi njukkal di ndokkeel maam Alsaan Ñang, kooku moom mooy ndeyi dongo yi. Bi mbaar mi nekk fii di nekk mbaarum sàkket boobu man maa fiy jàngale àjjuma ju ne mooy ànd ak ñi may àndal ñëw lay ko lay ko walaay naa si maya xam ca la yem mu dolli ca àjjuma ju ñëwati dana toog ab laax jox gone ñu ndékki mu doog dem day mbaar ba bi mu tëree Yàlla jox na ko goro boo xam ne muy soxna bindam jiite soxna yi dafa daara ji, mbaar mii nii ñoo koy fobee rek eau de javel ba mu set ñu doog lay daara. Laax ba nag moom mën na ko mi ngi wéy àjjuma ju ne dana toggal gone yi laax, kon kooku daa war a gudd fan. Waaye moom defe naa ne dongo yi fàttewuñ ko nag, moo tax def lebale ba lebale jeex, lebal Yàlla moo ci gën. Kon sëñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Li Baye Mbaye Diagne fi waxoon rek, comme jotaay bi dafa yàgg te waxtu wi jot na, te kaddu gi bu guddee njuumte mën na ci am, mën naa am kañ gënu ñan waroon a njëkk a wax suñu xel ñoom lay fàtte. Waaye defe naa ne bu ngeen déggee ni ma waxee rek, yéen xam ne yéene ji moom mooy matale ñëpp. Kon sëñ bi nee na loolu mooy ak cantam. Amaa nag njaboot gi nekk ci daara ji nag moom, su waxee njaboot gi nekk ci daara ji, jubluwul sëñ Abi Diagne ak sëñ Mor, ma nga tàmbalee ca Baye Iba ñoom ak Baye Jal si ñoom ak Baye Badiaw ñoom, Baye Modou ñoom di wàcc si nag. Neen ñoom ñëpp gis na seen taxawaay, ndax nee xale yi de ku dégg nekk ci daara ji jàng liñ dajale ku ne dajale nañ ko, nga xam ne gone yi nar nañoo am jom, te suñ nee bëgg nañ alxuraan yi danañ ko gëm, ndax dañuy kaajee yoonu dara rek.
Waaw, lan yor cof ca denc fexe ba am 80 junni ak nangam, nee na fa jën man jaaxal ngeen. Kon ñii buñ amee teraanga, Alxuraan dana ko gis. Mu mel nag ki doon jàng Alxuraan léegi te tëj te wax na ko: inna alladina yatluuna kitaaballahi. Aay boobu buñ ko décortiquer rek, dana xam ne suñu jotaay bii nu nekk ak lii nu nekk, loolu rek dara ci àdduna. Ba ci wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Kon na ngeen xam ne seen yaakaar du tas, waaye lii yuwaffihim ujuurahum ñu nag Yàlla ak a ñeme engagement. Yému ci mu ne wa yaziidahum min fadlihi, Yàlla doon ko man. Aaya ba mu ca tegaat nag moo ñuy soññi noonu, moo tax ñun lii nu nekk bu ñu ci kenn yërëm. Wallaahi la xasi coono buñ ci daj rek jaral nañu. Suñu affaire ñoom ñi ba ma leen di waajal, dama leen xalaat, dama leen ñun Alxuraan lañ doon fii buñ fiy nekk tey xiif ak diñe sax, waaye ku ñëw na fekk Alxuraan. Su boobaa ku ñu xam doo ñu xeeb. Waaye bu ñu tabaxoon njaañ ba mel ne ay sato te Alxuraan ji dem, ña nga xam dañu nawloo. Waaye suñ fexee ba Alxuraan ji sax fi, ku ñëw fekk ko, lu ñu neex nañ def, kenn du ñu yedd, ndax def nañ lañ war a def. Waaye def naa loolu ñoom ña nga ca, te Yàlla du ko seetaan nag ñi tumuraanke. Moo tax sëñ Mujjaañ daf maa waxoon ne ma radiyallahu anhu, saa bu ma naan agsi ci ay boobu su ma awrasnaa kitaaba allaziina istafaynaa min ibaadinaa fa minhum zaalimun li nafsihi. Mu ne Alxuraan bi ko Yàlla bëggee wàcc ci jamono, dafa la ngaamee ci kaw garabi aras yi, daal di jooy. Nee na suñu Borom daal di wax ak moom ne ko: mbaa li ma sax li ma la digal nga ko nar def? Mu ne ko: subhanallah, yow sorente na ngay digal ab jaam lu mu def, waaye damaa am lu ma naqari, ndax ña ngi may nar a ña ma nar a wàcce ci ñoom, damaa ragal ñàkk umpale ma ba sàggane ma bañ maa jox sama gëdd. Mu ne ko: waaw, loolu de man nag, waaye su ma la bégalee nag. Mu ne ko: am loo may bégale? Mu ne ko: maa lay tànnal ñi ma lay boole. Daan ne ma mooy summa awrasnaa kitaaba allaziina istafaynaa min ibaadinaa, maay doon loo téere bi ñi nga xam ne maa leen tànn ci sama jaam bi. Moo tax mokkal Alxuraan tànn suñu Borom la, du njàmbaar. Daan waaye nag bañ ko defee ba noppi, dañoo daan def ñetti xaaj. Fa minhum zaalimun li nafsi. Benn xaaj bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñ seen bopp, ndax Yàlla dimbali na leen, tànn leen ci ay jaamam, jox leen Alxuraanam, ñu sàggane ko ba mu rëcc. Wal iyaasu billah, wal iyaasu billah, wal iyaasu billah. Nee na ñooñu ñoo tooñ seen bopp. Wa minhum muqtasidun. Daal te ne xaaju ñaareel mooy ñi nga xam ne digg doomu nañ. Sëñ mu jaañ mooy wax de, radiyallahu anhu, mooy ñi nga xam ne jox naa leen ko, xëy na sàggane wuñ ko, waaye téyewuñ ko nag dëgg-dëgg téye. Daan na wa minhum saabiqun bil xayraati. Daan ñun saa bu daa agsi daan ñun moom nañ fexe bokk ci bii. Bi ko xale bi jàngee nag, am na ku ma jox loxo ne ma yéen waa Njaañ ci bii ngeen bokk. Ma ne kon de alhamdulillahi rabbil alamin. Kon la ma sama maam waxoon moom, kon xam naa ne maa ngi, waaye waxam jooju ak ma ko bàyyi xel. Te lam ca teg, xam nañ ne kon saabiqun bil xayraati moom yombul, waaye seenu fay nag dégg nga ko jàllal xët din. Kon seen jotaay bii, saa bu nee Alxuraan nag wala ñu ne daara, bu leen jàpp ne ñun ñi mokkal Alxuraan yooyu doon nga toog ci daara yi, déedéet. Yéen ñi ñëpp fi mu toll nii ay ndey daara ngeen, ay baay daara ngeen, ay doomi daara ngeen, ndax kenn ku ci nekk wet ga la Yàlla dimbalee, taxawoo nga ci daara, taxaw nga ci daara ji ba tax daara ji am stabilité, ba dongo yi mën a jàng, sëñ bi mën a jàngale, Alxuraan mën a sax. Su boobaa nag, wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Kon jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Na ngeen xam nag àdduna lu fi taxaw, lii moo ko taxawal. Lii ngeen def moo taxawal loola. Jëmm yi nekk ci suma gannaaw nag jiital ñu, ñoo ñuy tax a ñeme, ñoo ñuy tax a jàmbaare, ñoo tax it nuñ song mën koo daan. Ndax am na ko wax fii léegi ci borom taalif yi, taalif it wax na ko ca. Kon sun maam ya wax dëgg Yàlla jàmbaar la ñu, waaye suñ bàyyi nag gàcce ngàllaama ñoom. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Sama xol sedd na. Su may wax ak yéen nag dama dul doyal, ndax da ngeen ñoo lebal lu leen mënta fay.
Waxtu ne Baye Ndiaga da koy wax, suñu leen woo ngeen ñëw, bu leen laajee ngeen jox, bu leen sante ngeen def, lu ngeen dese. Kon nun moo des suñ mënul lu may wax ak yéen wax ju neex ni leen jërëjëf nag, lu ngeen di jëriñ. Kon suñu xol set na guy. Ñoo ngi ñaan jataay bii Yàlla na sippi ko suñuy bàkkaar, doon yëkkati ko suñuy daraja, dolli ko suñuy yiw, faj suñuy aajo, bu ñu ko suñuy njàqare, leer ak suñu kanam ak suñu gannaaw ci barke alquranul karim. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, lépp lu ci des rek na ngeen ma ko jéggal, ndax wax dëgg Yàlla ñeewant nañ leen ci jataay bi, waaye bu ñu xamee yiw bi ci nekk ak xër bi ngeen ci xër, dana tax nag lu ngeen ci teg itam suñ si dañ ciy ñeme. Waaw, kon jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
وواخي الله حي صمد وباخي سبحانه ذو كنف وواخي. الله حي صمد وباخي سبحانه ذو كنف وواخي. والنان في كنف المنيع من كل سر واسن سنيع.